Shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki groupe Baax Yaay, mbokki jotaayu leeral Baax Yaay, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, fas yéene ñëw ak yéen ci ñeenteelu jotaayu leeral Baax Yaay. Mu war a nekk mujj bi, war a nekk bu mujj bi, yamook dimanche 26 ci atum 1442, nekk dimanche 9 fan ci weeru mai atum 2021. Bismillah. Kon ginnaaw bi ñu jaajëfalee suñ candidat yi ci seen leeral yu am solo yi ci jataay bi ni muy tëdde, nekk juróomi xeeti laajin: alquranul karim ñaari laaj, assiratu lu aju ci yonent bi, ay waxam, ay jaar-jaaram, ay jëfam ñaari laaj, al ibadaat ni ñuy jaamoo Yàlla ñaari laaj, al muridiya Sëriñ Tuuba mu baax mi radiallahu anhu ñaari laaj, athaqafatul aama culture générale dundiinu àdduna, xew-xewu àdduna ñaari laaj. Mbokki ñëw ci leeral yi.
Muy tiis yu tiis ngir rek di aar lislam ba jaar bu fi dee la mee.
Kon ginnaaw biñ dogloo ngant mbokk yi, di leen jéggulu, di leen baalu ak di ñaan Yàlla mu nangu ñu suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla, lépp luñ ci taxawee mu néew mu bari, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, may ñu fekke ko at yu baree bari te ànd ak ngën gi xéewal, ngën gi mucc, ngën gi tawfiix ci barkeb alquranul karim. Kon fu waaye mën a nekk di teewlu kàddu gi ci réew mi di bitim réew, te xañ nañ suñu nuyoo, ñun waa Leeral Baax Yaay teg ko ci loxoom nam gën a selle, di la ndokkeel, di la ñaanal, di la jéggu, di la baalu àq, di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba jàmm ngeen yéen doo, Yàlla nañ ko fanaane.
Ji nañ ko ci waa.
Kon bismillah mbokk yi, tontu yi ñu tàmbalee ko ci alquranul karim niñ ko laaje woon, muy laaj bu njëkk bi. Dañoo laajoon ni ban yonent moom la jabaram lànk weddi gëmu ko ba tax ëllëg yamal xiyaam alquran nee na moom jabar ja day tàbbi sawara. Lan moo tax ñu ni jabar mooy gëmu ko, kon nekkul soxna ni ko alquran waxe. Macha allah, soxna yi candidat yi seen tontu yi leer na, ni ngeen ko waxee sax noonu la, nekkul benn sax waaye ñaari jabari ñaari yonent ñoo lànk weddi seen borom kër yi nekkoon ay yonent. Moo tax alxuraan nee na ci suuratu Tahrim ca aaya fukkeel ba, nee na ñoom ñaar ëllëg yamal xam dañuy tàbbi sawara, ni ko alxuraan waxee ci suuratu Tahrim aaya fukkeel ba. Ban yonent la? Yonent Yàlla Nooxin alayhi salaam, yonent Yàlla Nooxin alayhi salaam. Moo tax Sëriñ Musaa Ka nee na waa ilatooy soxnaam sa daaram mbaaje, xarnom ba ndox mu tey mu dem lëmbaaje. Moo tax ba taaw ba lànk weddi baayam, duggul ca gaal ga dal di ànd ak yaayam. Xëggub xorom lañ soppi nday ja foofa, mu daldi see doomam ja lap ñu dee fa. Kooku mooy waailatu soxnas yonent Yàlla Nooxin alayhi salaam. Kon ëllëg yama xam sawara la jëm ndax dafa weddi woon yonent ba. Keneen ki mooy soxnas yonent Yàlla Luut, Luut alayhi salaam, mbokkum Ibrahima alayhi salaam. Moom it dafa weddi woon. Kooku mi ngi tudd Waamila, Waamila. Moo tax bay Sëriñ Musaa Ka nee na, Sëriñ Musaa Ka nee na ci wasit niswaan, soxna si Luut su mën a weddi Yàlla, su tudd Waamilatu, su tudd Waamilatu tey mooy Yàlla. Mooy boole gan ñu góor ña ak jigéen ña, ñu mel ni baaxima ya ak ñu bon ña. Moo tax ba Yàlla këpp suuf si réew ma, alak jigéen ña ak góor ña nii lal mboot ma. Lii la Sëriñ Musaa wax, Sëriñ Musaa Ka wax ci wasit niswaan, di ci melal soxnas wala jabari yonent Yàlla Nooxinam alko bam weddee Nooxin alayhi salaam. Kon moo ko daan rambaaje, daan boole gan ña di leen jaxase ñuy jëf-jëfi góor jigéen. Kon ci moom la tàmbule, te soxna sa mooy ko ko daan coordonné, ko ko daan lijjanti, daan leen boole. Yàlla na ko Yàlla dolli rëbb, dolli ko alkande ëllëg yamal xiyaam, moom soxna si yonent Yàlla Luutin alayhi salaam. Kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax, nekk ci ku baax la lay jariñ lenn la, mooy nga baax ca baaxam ga. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal.
Ñaareelu laaju alquranul karim dañoo laajoon ni lan la alquran digal wax Seydina Muhammad ci ab yéefar wala ab naafiq bu faatu ci jullee ko wala ci ànd ak moom yóbbu ko ca bàmmeel ya muy cimetière. Lan la ci alquran digal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Macha allah, mbokk yi, seen tontu leer na. Alquran ci suratu Tawba wax naag ngën gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko yéefar wala naafiq bu faatu bu ko jullee, bul dem sax ca cimetière, bul dem sax ci bàmmeel di ko ñaanal wala ngay ànd ak moom, déedéet. A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Alquran nee na wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala xabri. Lan moo tax dañoo weddi Yàlla? Kon mbokk yi, nan bàyyi xel bu baax a baax a baax, ab jullit relation ak ku nekkul ab jullit ci àdduna la yam, waaye àggul ci pas-pas. Kon bu faatoo bul wax ni ab jullit, man ab jullit la, naa ko ñaanal, déedéet, wala sama xarit la, déedéet, wala sama dëkkandoo la, déedéet. Bu ko ñaanal ndax alxuraan la la koo tere. Bul dem ca bàmmeel ya di ko ñaanal, bu ca ànd, bu ca ànd, alxuraan la la koo tere. Bul dem ci ñoom bërëb yeni ñaanale seen woy faatu ya, bu fa dem de di ànd ak ñoom de, déedéet, Yàlla da koo tere. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy ndigal li Yàlla jox képp ku nekk ab jullit. Kon doonte waxoon nga sa xarit la wala seen relation amoon na ci àdduna, bu faatoo rek relation ba jeex na, ndax pas-pas moo fay des te bokku leen pas-pas. Alxuraan tere na ngay ñaanal ku nekkul ab jullit ginnaaw bu faatoo. Alxuraan tere na ngay dem ci ay cimetière ngay gunge néew bu nekkul ab jullit di ko ñaanal. Na ko ñépp bàyyi xel bu baax a baax a baax. Assiratu muy jaar-jaar yonent bi, ay waxam, ay jëfam, muy histoire yonent bi. Ñaari laaj lan andi woon. Laaj bu njëkk bi dañoo laajoon gan ñaan moom la yonent wax sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko jàng buy waaj ànd ak soxnaam wala boroom këram, bu ca doom sosoo, doom ja Yàlla mën na ko musal ci seytaan, maanaam seytaane du ko mën a lor. Loolu moo nekkoon laaj bi. Mbokk yi, seen tontu yi am na solo de, waaye jàngin bi xaw naa des tuuti, nan ko jubbanti. Ñaan gi moo di bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Ñu baamtu ko: bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Nan ko baamtu ñu ñépp: allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Kon nan ko jàng bu baax te bàyyi ko xel bu baax. Ni ko soxna Ami waxe, nit ki bala moo dindi xawraam, bala moo muri xawraam, ci la koy jàng. Na fexe daal su koy jàng na xawraam muuru, donte ab sër la wala teg ci kawam wala dara, incha allahu taala. Ndax képp ku ko jàng ni ko yonent waxe sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadis boo xam ni imam Buxaari ak Muslim ak Ahmad Ibnu Majah, Nisa, Nasaayi ak ñu bari solo nan ko. Kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Nan ci farlu bu baax, loo xam ni nit ki su ko jàngee, bu Yàlla dogalee doom judd soso ca doom ji, Yàlla dana ko musal ci seytaane. Lu mat a farlu la, ndax kat daanaka ku yàqule rek seytaane noon bu mag bi moo ko yàqal. Kon lépp lu ci mën a musle, rawatina nit ki bala moo judd, bala moo sosu, lu mat a bàyyi xel la. Kon nañ ci dimbali bu baax suñuy doom te ñaan Yàlla musal ci seytaane, te farlu bu baax ci jàng ko nag. Nan farlu bu baax ci jàng ko, nan farlu bu baax ci di ko jàng. Jar na dagg am xëy sax de, jar na dagg am ngontu ngir di ko répété, di ko jàng, di ko jàng ba mokkal ko. Bu Yàlla dogalee nga bëgg a def loola, nga fexe koo jàng bala ngaa tàmbuli. Ñaareelu laaju assiratu dañoo laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki jaam bi ëllëg yowmal xiyaam bala moo jéego benn jéego, bala moo seqi benn jéego, danañ ko laaj ñeenti mbir, ñeenti laaj. Ñu doon laaj yan ñeenti laaj lan war a laaj jaam bi ëllëg yowmal xiyaam bala moo seqi benn jéego, ni ko yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, seeni tontu leer na, donte am nañu ko jaawaleeg laaj yi war a laaj ci bàmmeel. Déedéet, bokkuñu de. Laaj bi ëllëg yawmal xiyaam ginnaaw bu jaam bi faatoo ba dekki la yonent wax sallallahu alayhi wa sallam. Yan ñeenti laaj la, mbokk yi?
Hadis bi nga xam ni Muaz Ibnu Jabal moo ko solo, wax na ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, yowmal xiyaam balaa jàmbee jéego benn jéego danañ ko laaj ñeenti laaj. Laaj bu njëkk bi moo di an umrihi fima afna, dundam gi ci lan la ko jeexale. Dund na 50 ans, 50 at yim dund ci lan la ko jeexal. Ñaareelu laaj bi danañ ko laaj an shababihi fima abla, ndawam gi, jeunesse bi mu amoon, kattan gi mu amoon, ci lan la ko ràppale, doole ji mu amoon, nekk jeune am doole, ci lan la ko ràppale ba nekk màgget ba jeexal kattanam googu bi mu nekkee jeune, ci lan la ko jeexale. Mbokk yi, mooy ñaareelu laaj bi. Ñetteelu laaj bi moo di lim am alalam fan la ko jële, fan naka la ko fàggoo, ndax lu dagan la wala lu xaraam la, ak bi mu ko amee ba pare ci fan la ko dépassé, fan la ko dugal. Loolu mooy ñetteelu laaj bi. Ñeenteelu laaj bi mooy xam-xamam bi mu jàng ba xam ko lan la ci jëfe. Mbokk yi, lii mooy ñeenti laaj yi nga xam ni ëllëg yamal xam balaa jaam bi, balaa kenn jéego benn jéego danañ ko posé ñeenti question, quatre questions yi mu tontu ko. Nan ko bàyyi xel bu baax. Kon dund gi mu gudd mu gàtt, yowmal xiyaam dana la laaj naka nga ko dunde. Sa ndaw gi, kàttan gi nga am, am wér, ci lan nga ko jeexale. Sa alal ji nga am naka nga ko fàggoo. Kon mbokk yi, nan ko gën a xoolal bu baax ni fàggoo fàggute fi lépp loo xam lu xaraam la, bëgg dund àdduna, bëgg bànneex, bëgg lu ligsi, bu mu tax nga fàggu fàggin boo xam ni Yàlla da koo tere, ndax yamal xiyaam dana la ko laaj de. Mbokk mi, ginnaaw bun amee alal lan fàggu mu nekk lu lew, nan xool fan koy dugal, ndax bépp dërëm bu mu mën a doon dana la laaj fan nga ko dugal, ci lan nga ko dugal, ndax lu dagan la, ndax lu baax la, ndax lu Yàlla bëgg la. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax fi ñuy fàggoo ak fi ñu koy dugal. Dërëm bu nekk danañ ko lijjanti ëllëg yamal xiyaam. Bi ci des muy ki jàng ba xam, dinañ ko laaj xam-xamam lan la ci jëfe, ndax da doon jàng rek di dem ak di bëgg werante wala bëgg maa fi ëpp xam-xam. Déedéet, na jàng te fas yéene jëfe, loo rek mooy li am solo, ndax ëllëg yamal xiyaam dinañ ko laaj xam-xamam ci lan la ko jëfe. Kon mbokk yi, du caagi ne boroom xam-xam yi kese de, waaye lépp loo xam yow mi xam, lépp loo xam nanga ko fas yéenee jëfe sa kemtulaay kàttan. Bu dee lu ñuy def nga def ko, bu dee lu war a bàyyi nga bàyyi ko, ndax xam nga ko. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal, Yàlla nañu Yàlla yërëm te jéggal ñu àdduna ak àllaaxira.
Lislaam ju wér ku ci dox do yees.
Al ibaadaat, ni ni jaamoo Yàlla. Mbokk yi, ñaari laaj. Laaj bi njëkk bi dañoo laajoon ni ko Yàlla nattoo feebaru njokkale, maanaam day tuur ndox ci lu dul sagoom, day toq léegi-léegi, wala muy génne air, muy ngelawal ci loo xam ne nekkul sagoom ngir feebar. Kooku buy jàpp ci biir njàpp mi wala muy julli ci biir julli gi, Yàlla dogal sobe génn ci moom, benn am tuur ndox la wala ngelawal ni ñu koy tuddee, lan mooy atteb julleem gi? Macha allah, mbokk yi, seen tontu leer na. Kooku Yàlla dogal mu am njokkale, benn muy tuur ndox wala génne ngelaw, suy jàpp ci biir njàpp mi wala muy julli ci biir julli gi, Yàlla dogal loolu génn ci moom, du yàq dara ci njàpp ma, na continuer. Bu demee bu paree julli, buy julli ci biir julli gi loolu génn, du yàq dara ci julli ga, na àggale ak julleem incha allahu taala, ndax feebar la. Ni ko soxna si waxe, Yàlla tegul benn bakkan lu mu àttanul, te lislaam ak yombal la. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Bun delloo ci téere fiqi, noonu la ko boroom xam-xam yi waxe. Kon daal charte bi mooy waxtu julli wu nekk na bàyyi ba waxtu julli wu jot mu door a dem jàpp julli, waaye bu mu jàpp toog di xaar, loo rek mooy charte bi incha allahu taala. Te nag na dem faju ji, na dem faju ji, bu dee ay ballottement moo ko waral wala yu mën a lu mën a doon, na dem faju ji. Yàlla na Yàlla saafara way tawat yi ci barkeb alquranul karim bi nga xam ne saafara la ci bépp jàngoro. Ñaareelu laaj al ibaadaat, dañoo laajoo ni Doom ji juddu bim juddoo rek weeru kori daa di feeñ, weeru kori daa di feeñ, kooku ndax war nañ koo génneel asaka? Loolu moo nekkoon laaj bi. Mbokk yi, ni ngeen ko waxe noonu la, kooku asaka war na ko ndax ci weeru koor ci la gane àdduna, kon asakay muurum koor war na ko de. Asakay muurum koor war nañ koo génneel naar wala liir boobu di door a juddu, insha allahu taala. Am na sax boroom xam-xam yu wax ni, te loolu am na benn soxna bu ko wax, ku juddu woon ci fajar gi sax njëkk ñuy julli ji jullik iid gi, muy julli korite gi, kooku war nañ koo génneel asakay muurum koor. Ndax wuute am na tuuti ci fan lay ware. Am na ñu ni fajar gi ci lañ ko war a génne, moom lañ gën a sopp, maanaam bala ñoo julli ji daal, ginnaaw julli suba bala ñoo julli ji, diggante boobu ci lañ ko war a génnee. Ndax asakay muurum koor dañ koy génne ngir ñi nga xam Yàlla dogal seen loxo julu seen gannaaw, ni ñu koy waxee bu dee wér na, maanaam daal amuñu luñ mën a suturloo dëgg-dëgg, luñ mën a xéewloo ci bisu korite bi, ñu jox leen ko ngir ñu mën a am, ñu mën a feete feetu korite gi ci duñ wër di laaj, incha allah. Kon nan bàyyi xel bu baax, loolu mooy illa ji wala bokk na ci illa ji tax ñu farataal asakay muurum koor. Kon da nga gis ni kon mën naa ware ci ginnaaw fajar gi njëkk ñuy julli ji, ñu jox ko ka nga xam ni moo ko yeyoo. Ka ko yeyoo nag mooy kin war a jox asaka, ni ko borom xam-xam yi leerale. Kon daal naar bi juddu njëkki weeru di feeñ war nañ koo génneel asakay muurum koor ci liñ sukkandiku. Almuridiya, Sëriñ Tuuba mu baax mi, dañoo laajoon ci almuridiya ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi moo di Sëriñ Tuuba mu baax wax na ci benn téeréem ni xale bi bu waajur wi jàppee wala kilifaam bu jàppee ci ab loxoom dem yóbbu ko ca daara ja fa mu war a jànge wala école ba, sëriñu daara ba wala ustaas ba wala ko koy jàngal tàmbuli ko ni ko waxal baa siin miim wala waxal bismillahi. Am na ñetti njariñ yu ci Sëriñ Tuuba wax ci benn ci ab téeréem. Ñu laajoon nga waxal ñu yan ñetti njariñ mooy am ci képp ku tàmbali baa siin miim wala bismillahi rahmaani rahim.
Weer bëgg saaba ya.
Ci téereb Masaalikul Jinaan bu Sëriñ Tuuba nee na xale bi bu waajuram jàppee ci loxoom yóbbu ko daara ja fa muy jànge, mu ni bismillah wala baa siin miim, jàppal Yàlla dana goreel moom waajur wi ci sawara, Yàlla dana goreel moom dongo bi, moom doom ji ci sawara, Yàlla dana goreel moom sëriñ bi ko tàmbali, moom sëriñu daara bi ko tàmbali wala moom ustaas bi ko tàmbalil baa siin miim wala bismillah Rahmaan rahim, Yàlla dana ko goreel ci sawara. Kon ñoom ñetti ñëpp wala ñoom ñeenti ñëpp, muy ay waajuram ak ka koy jàngal ak moom mi tàmbali jàng tey, Yàlla da leen di goreel ci sawara, ni ko Sëriñ Tuuba waxe ci Masaalikul Jinaan. Lan mooy gore ci sawara? Mooy bu fekkoon ñoom ñu waroon a dem sawara lan, dañoo bokkoon ca liste ba war a dem sawara, Yàlla day supprimer seen tur, day supprimer seen tur ca liste sawara wa, kon ñoom mucc nañ ci sawara. Wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktulo aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal taalamu. Loolu moo noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxe ca Masaalikul Jinaan. Ñoom ñépp Yàlla da leen di goreel ci sawara, day supprimer seen tur ci sawara. Moom waajur yi dugal doomam ca daara ja mu tàmbali alxuraan, moom waajur yi moom doom ja tàmbali ak sëriñu daara ba ko tàmbali, Yàlla nañu Yàlla goreel ci sawara. Kon mbokk yi, lii jar na di ñaan Yàlla de ngir am doom, ngir mu jàng téere borom bi, téere boo xam ne ku ko tàmbali rek Yàlla goreel ko ci sawara. Mbokk yi, nan ci farlu bu baax a baax a baax a baax, nan jàngal suñuy doom diine, ndax ëllëg yomal xiyam Yàlla dañ laaj de naka lan toppatoo sunu njaboot, ndax jàngal na leen diine. Lu mat a bàyyi xel la, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Ñaareelu laaju almuridiya muy aju Sëriñ Tuuba mu baax mi. Dañoo laajoon Sëriñ Tuuba mu baax mi wax na ci benn téereem ni ñeenti noon yi doomu aadama àndal, muy seytaane, bànneex, bakkan ak àdduna. Am na ñeenti anam yu leen mën a tëje ba duñ mën a lor jaam bi, Ba tax jaam bi su leen tëjee dana mën a mane ak boroomam, dana mën a baax, dana mën a sell, dana mën a àgg ci boroomam. Ñu laajoon yan ñeenti noon yooyu, benn bu ne naka lañ ko mën a tëjee prison ci gàttal, ba tax ñu mën a baax, ba tax du ñu mën a yàqal dara. Macha Allah, sun candidat yi seen tontu yi leer na, noonu la. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ñu leeral ko. Seytaane, Sëriñ Tuuba nee na liñ ko mën a tëje mooy tudd Yàlla, di tudd Yàlla, tudd Yàlla gu bari, bañ a sàggan ci tudd Yàlla daal mooy tax Yàlla musal la ci seytaane. Kon lépp looy def, ni ko soxna Ndey Faatu waxe, waxal bismillah, bismillah. Boo waxee bismillah rek seytaane génn na ca loola. Booy lekk waxal bismillah, booy naan waxal bismillah, booy sol yére waxal bismillah, booy smi waxal bismillah. Maanaam lépp looy def rek dañoo yoonal nga wax ca bismillah, dañoo yoonal nga wax ca bismillah, ndax boo waxee bismillah rek seytaane pare na ca loola. Bu loolu jàllee itam, foo toog del farlu ci wax tudd Yàlla, kon da nga mucc ci seytaane, Yàlla lañ ci Yàlla musal. Kon seytaane liñ ko mën a tëjee ba tax du la mën a yàqal mooy ngay tudd Yàlla. Bànneex ci lan lañ ko mën a tëje? Bànneex lan lañ ko mën a tëje? Maanaam mooy bànneex niñ ko mën a tëje moo di noppi ci lépp luy waxi caaxaan wala waxi larax, bàyyi commentaire yoo xam ne amul benn njariñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon man somita naja, kon noppil ci wax ju amul njariñ, waaye dugg ci débat yi rek di commentaire xaabaabal rek di wax rek, loolu ku ko def sa bànneex jekku na la. Kon bànneex ni nga ko mën a tëjee ba du la mën a gàllankoor, du la mën a yàqal, mooy nga fexe tey saw làmmiñ ci lépp lu amul njariñ, teyel saw làmmiñ ci jépp wax ju amul njariñ. Fal yaqul xayran aw liyasmut, waxal lu baax, bu lu baax jeexee noppil. Kon bànneex noonu leen ko mën a tëje, muy noppi ci wax ju amul njariñ. Àdduna naka leen ko mën a tëje ba du la mën a yàqal? Mooy nga beru. Beru gi nag am na ay charte, ni ko soxna Ami waxe, mooy na fekk nga xam li ngay jëfe, na fekk nga xam li ngay jëfe. Naka noonu tam bul nekk koo xam ne dañ laa soxla ci biir société bi, kon jaxasoo ga mooy nekk li gën ci yow. Waaye bu dul loolu daal nga wattandi ko jaxasoo bu bari, ndax àdduna moom képp ku jaxasoo moom jaxasoo bu ëpp dalay yóbbaale ci biiram, ni ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon àdduna li la ni nga ko mën a tëjee ba du la mën a yàqal mooy ngay beru, te fekk nag nga xam na ngay jaamoo borom bi subhaanahu wa taala. Kon beru ci lépp loo xam ni amul njariñ ci àdduna. Ñeenteel bi moo di bakkan. Bakkan naka lañ ko mën a tëje ba du la mën a yàqal? Bakkan prison bi ñu ko mën a dugal mooy xiif. Xiif, mbokk yi, wax naan ko weeru koor ñëpp xam na ni boo xiifee sa bakkan nam daan tabee ka dal di la buux ci yu bari, di la xëcc ci yu bari, déedéet dootu ko def de. Kon bakkan moom li ko mën a tëj ba du la mën a yàqal mooy xiif. Xiif daal moom ku ko mën a def te mu nekk xiif bu digg doomu, bañ a àgg ci ëppal ba tax muy indi ak wéradi, sa bakkan di nga ko jekk, dootu la mën a yàqal. Kon bakkan li nga ko mën a tëjee mooy xiif. Kon ñeenti noon yooyu mooy noon yi nga xam ne benn bu nekk am na foo ko mën a tëj ba du la mën a yàqal dara. Maanaam man koo dugal benn prison, benn kaso boo xam boo ko fa dugalee rek da nga ko jekk, dootul mën a génn di la yàqal. Seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fital daane nga noon yu bon yaa. Kon benn bu ne am na noo ko mën a tëjee ba du la mën a yàqal, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ba. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ci barkeb alquranul karim.
Shukran lakum suñu mag yu baax.
Asaqaafatul amma, culture générale, dundinu àdduna, xew-xewu àdduna. Ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi dañoo xoon kan fii ci Sénégal moo baaxoon lool, nekkoon nit ku baax lool, nekkoon nitu Yàlla, man nga sax wàlli yu la woon. Yàlla dogal ak baaxam taxoon na tabaxoon na benn hôpital ci 111 millions, 111 million, jébbal ko jaami Yàlla yi ñu fay faju, kenn du fay dara.
Xeex ci xam-xam samp daara yuy ube.
Tabaxoon na benn école, benn daara bu ñuy jànge boo xam ne mi ngi ko tabax ci 92 millions, 92 millions, ñu di fa jàng ay xam-xam ak yun mën a liggéeye, kenn du fay dara.
Fi doon sampe.
Ñu waxoon daan na joxe dépasse at mu nekk 126 millions, 126 millions, maanaam bis bu nekk daana joxe dépasse 350 000, 70 000 la daan joxe dépasse bis bu nekk. Kooku mooy kan?
Xeex nañ fi mbon ak kufru mi ndey.
Kooku moo dëkkoon Saañ Bambara, Saañ Bambara. Mbokk yi, kooku mooy kan?
Buur Yàlla.
Hôpital laa ko wax ngir jox ko ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ma: sëñ bi, bul jéem loolu, man bëgguma nga am gàcce, hôpital dafa diis. Mu ne sa papa tabax na at, sa papa tabax na juma ci 7 at, yow Yàlla ñëw dimbalal nga tabax bu ëpp boobale ci 10 weer ak 9. Mu ne lii doy na la ndam, bul songaat li, hôpital dafa diis. Mu ñëw ne ma: lan ak lan nga ko bëgg? Ma ne lii laa bëgg, lii laa bëgg, wax ko ba mu jeex. Mu ne matériel hôpital dafa seer, ay millions de millions la, tabax yombul tey. Ma ne ko demal calculer nga ñëw. Ba mu demee xayma ba ñëw ne ma li ma gis day moo mot sëkk, morgue yi am, waañ yi am, dara du manqué, lépp mel ni hôpital ni ñu koy tabaxee dëgg-dëgg di hôpital. Mu ne da nga def 111 millions.
Mbokk yi, kooku moo ko waxal boppam de, mooy Sëriñ Mouhidine Samba Diallo, dëkkoon Saañ Bambara. Yàlla na ko Yàlla gërëm te nangul ko jëfam. Sëriñ Mouhidine Samba Diallo moom mi ngi génn àddina 2020, daaw la génn àddina ci jamonoy corona. Dafa ñaanoon Yàlla ni ko corona bi muy COVID 19 bi bu naree jeexal askanu Sénégal, moom na ko Yàlla jël te askanu Sénégal mucc. Kon dafa jël ruuxam tay la ko ngir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mucc, ngir aw askanam mucc. Ay fan yu néew lañ ca teg, Yàlla dogal ruux gu sell ga wuy ji boroomam. Yàlla na ko Yàlla gërëm te nangul ko ab liggéeyam. Ñaareelu laaju asaqafatul amma muy culture générale, dañoo laajoon ni lan moo nekk, ban danger moo nekk ci bu nawet bi commencé, taw bi commencé, dënn yi commencé, melax yi commencé, nga yor sa téléphone di manipuler wala ngay connecté wu ak yu mel noonu, ban danger moo ci nekk? Soxna yi sun candidat yi wax nañ ko, loolu danger la de, erreur la, ndax mën naa andi faatu gu gaaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bari na ñu faatu ñoo xam ni li ko waral moo di ma ngay taw di dënnu di melax, ñu jël seen téléphone, Yàlla dogal loolu xëcc dënnu ga mu jaare ca ñu faatu. Bari na. Kon nan ko bàyyi xel bu baax, bu ne bi commencé, dënn yi commencé, taw ba commencé, fayal sa téléphone boo ko mënee, boo ko mënul sax bàyyil, fayal sa connexion, bul nekk di connecté, bul nekk di manipuler, ndax bokk na ci li mën a xëcc ak dënnu ni ko boroom xam-xam yi waxe. Kon danse la muy taw di melax di dënnu, nga yor sa téléphone wala sa appareil yi, ordinateur ak yu mel noonu yépp, ci télévision nga nit nga di ko taal, loolu danse la. Gën moo di nga fay ko ba taw ba arrêté. Yàlla nañu Yàlla sàmm te aar ñu. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Leeral Baax Yaay, ñetteelu jataay bi yamook de ñetteelu épisode bi yamook 2021 2021. Ñu ngi ko commencé woon 2017, 2020 ak 2021. Yàlla nañu Yàlla defal ngeen gi tawfiix te nangul ñu liggéey bi. Lépp lu ci waaye jariñu mu néew mu bari, Yàlla nañu Yàlla boole yool bi ci barkeb Alquranul Karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.